Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci Académie Minane TV, ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaar. Comme ni ñu ko waxee woon rek, ñëwaat nañ fii ci Touba Forage, Forage Baye Laat, waaye ànd fi ak ahlul xidmati, di mbooloo mi nga xam ne ñoo jàppoo ngir jàppale daara. Waaye nag ñëw fii ci kilifa gi, ki nga xam ne mooy kilifa mbooloo mi, muy Sëñ Abdou Lahad Jaxate, ñu fa seen ànd ak moom ci ay kàddu yu gàtt ak sëñ Moustapha Kane mi nga xam ni moo nekk nii ci sun càmmoñ. Bu ko defee kon, sëñ Moustapha, baatub ahlul xidmati lan bëggoon nga saral ñu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ahlul xidma, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, te gërëm jataay bu baax a baax a baax a baax, te di leen ziyaare ci weeru koor bi, te di leen baal, te di leen balu, te ñaan sunu borom nu woor ci bismillah, àggale ko alhamdulillah, te nangu lu jaamu Yàlla yépp. Mbokk mi, li nga ma laaj mooy ahlul xidma. Al xidmatu moom leen ko xamee doy na ci rek sëkk ab siñ, mooy sunu jëwrin tey sunu yaakaar, tudd Xaadimu Rasul. Bani man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdumuhu kamastafa. Baat boobu rek doy na signification ci baat bi, honneur bi mu am ak maanaa mi mu am, te muy maanaa mu am solo. Naka jekk itam sëriñ bi ku dégg ak bari njariñam, ak bari njariñam rek war naa tax teelu benn laxasaayu ci tabam ba ne waccaxal yamini ka saxaabin fi saxa maymunatin fi shiddatin wa fi raxa. Loolu liñ ci mën a dégg mooy mu ni Yàlla, sama ndeyjoor bii na nga ko def ci tab, ni aw niir bañ a xàmmee ni fii mooy suufu si yéefar si, fii mooy suufu si jullit ñi, ni muy tawee rek. Fii shiddatin la wax nag, wa fi raxa. Kon mooy bu corona amee ak bu amut, lu mat a bàyyi xel la ci waxinam. Wax ni itam wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Kon ginnaaw tur woowu ngeen di gàtt nga dugg ngeen ca biir loola, solo si buñ doon def ay waxtu itam duñ ko mën a jeexal. Waaye rek li mat a tënk mooy baatub xidma ci boppam mooy li ëpp njëriñ ci ab julit, mooy ngay jël li nga xamante ni xam ne adduna mi ñu nekk duñ fi sax, te kenn ku nekk nag war ngaa jëf loo xamante ni balaa bis baa ñëw mu doon dawal ci sa bàmmeel. Te loolu ci li nga ko mën a jaar rek mooy ci lu mel ni lii ngeen di def, muy maanaam ngeen bàyyi xam ngeen ni ku xam ne or ni mu neexeek laneen ni mu neexeek lépp nga jël ko teg ko nële, fas yéene yow tuddee sa bopp ahlul xidma. Loola yaakaar naa nag yàlla na leen ci Yàlla wàllu bu baax a baax a baax, ndax foofa la solo mën a yem. Loo xam Sëñ Tuubaa baat boobu ñaan na sunu borom mu doon ab serviteur, muy ab liggéeykat ci jullit ñi ñëpp. Kon nag ngal la ba ngeen nekkee ci loolu ak cant rek ngeen war a def yéen ñëpp, xam ne nit loolu mënu koo tànnal boppam, waaye Yàlla koy tànnal. Yàlla na sax nag bu baax a baax a baax, te it dara bañ cee rax rax lu dul Yàlla kese rek, ndax xam ni loola ma nga doon ab dawal ca bu ëllëgee. Te it fee lu fa waay jëf itam du doy. Xam nga Yàlla nga koy wax ci Alquran, jekki ba dara dikkut lu dul bis bi nga naan rabbi lawlaa axartani ila ajalin xaribin fa asaddaq. Yàlla kat boo ma xaaroon ba saa sàngam, ah, ma mën a nag génn ci saa poos togg ndogu wala yu demee nag yooyu, te fekk moom yaa ngi ci nokk gu mujj gi, loola moom dara jëru ko. Moo tax sëñ Mbay Jaxate ni murit dëgg yewwul ba yewwuy jariñ, te bul nekk ba yewwuy yem ak ay nelaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Day mel ne baatu xidma moom kon day mel ne jamono yu nekk rek war nañ ciy dikk, ndax dëgg dëgg xidma nu xam ko ba mën a di jëfandikoo lii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digal. Ndax day mel ne Cheikh Saliou radiyallahu anhu daan wax naan kenn ku nekk suñu borom sàkkal na ko ñaari biir, Biiru boppam ak biir bàmmeelam. Waaye kon day mel ne waa ahlul xidmati dégg nañ wax jooju ba ñi ngi jëfal seen bopp seen biir bàmmeel. Bu ko defee kon dañuy taxawal foofu, ñëw ci sëñ Abdou Lahad mi nga xam ni moom moo ñuy andil baatub jàppoo ngir jàppale, waaye ñoom dañ cee teg daara, jàppoo ngir jàppale daara. Kon bisimilah, sëñ Abdou Lahad.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa ummati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëñ Moustapha, ñu leen di fay nuyoo tey nuyu mbooloo mi yëpp, di waa ahlul xidmati, di mbooloom soxna yi ak sëriñ si jàppoo ngir jàppale daara. Di sant ci jataay bi ak wax yi nga xam ne jiitu na fi lépp, sëñ Moustapha Kane, ci ni ñu andile lan mooy xidma ci gàttal, muy lu am solo loo xam ne ku ko dégg ku ne ba doon dox benn jéego da nga seqiwaat yeneen jéego ci kanam ngir gën a yokk sa tuyaaba. Jàppoo gi li ko ci indi ngir jàppale daara mooy mbir mu mën di doon balaa dëgër, la ci am solo mooy jàppoo gi am ba noppi, ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko digal na innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Yéen jullit ñëpp ay bokk ngeen, kon nag na ngeen yéwénal seenu mbokk. Ay bokk nag dañuy bokk pexe, bokk yéene, bokk la ñu am. Loolu nag balaa mën a am ak booloo dafa am. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne aljamaatu rahma, booloo dafa nekk yërmaane, wala firqatu azab, tàqale ko nekk mbugal. Kon nag yërmaane suñu borom dafa nekk ci mbooloo mi. Yadullahi ma aljamaa, kàttanu suñu borom mi ngi koy teg ci kaw mbooloo mi. Kon loolu moo tax bi ñu jógee bala ñoo donte kuréel yi bari woon na fu ne ci dëkk bi, kenn ku ne di liggéeyal alxuraan, waaye ñu gis na loolu it taxul mu jur résultat bu am solo lool lool. Moo tax ñu ne kon nañ boole kuréel yooyu yëpp nga xam ne ñoo bokk lu ñuy def, jëfandikoo aaya bi, muy jàppoo suñu bopp ba dëgër, di jëm leen suñu biir ci wàllu diine yi, ci wàllu àddina yi, waaye nag lépp nag ñu delluwaat ko ci daara. Kon loolu moo indi jàppoo gi ngir jàppale daara. Yaakaar naa bi ñu ko defee ak léegi it ku ne gis na résultat bi nga xam ne jur na ko, ndax ñi nga xam ne ñoo bokk bëgg-bëgg, pour nga dajale leen day yomb lool. Te sëñ Abdou Lahad daal nga wax naan koo bokkulul fooy ëllëg taxul mu nekk wéttal. Man nga nit mën ngaa jaar ak moom, ànd ak moom ci yoon di dox te du ngeen wettali ko, ndax seen i yéene bokkut, seen i bëgg-bëgg bokkut. Waaye ñi nga xam ne nag yéen a bokk pexe, bokk yéene, su ngeen àndee seenu yoon day neex. Wala moo tax soxna yi macha allah ak fu ñu mën a nekk ci biir dëkk bi rek dajale leen nekk lu yomb, lu jàppandi. Kon loolu moo indi sëñ Moustapha jàppoo gi ngir jàppale daara, ndax xam nañ ne jàppale daara boo ko defee rek jàppale nga xeet wépp, ndax daara moo ëmb jullit yëpp, ndax way jur waa ngi ci, sëriñ daara baa ngi ci, donga baa ngi ci, te yett yooyu mooy lislaam. Kon bu ñu jàppalee daara, jàppale nga way jur yi nga xam ne yàlla moo ko jox njaboot gi te dénkoon ko ci lam ko ci dénk, te mooy mu jàngal ko te yar ko, musal ko ci sawara, te yàlla def na dooleem matiwu ko. Soo ñëwee kon jàppale daara, kon jàppale nga way jur bu baax a baax te loolee ko suñu borom subhaanahu wa taala santoon. Soo ñëwee jàppale sëñ daara bi itam, jàppale nga jullit yëpp, ndax itam sëñ daara bi daa wuutu jullit yëpp ci seeni njaboot, la leen waroon moom itam mu taxawee ko. Kon loolu dafa nekk lu am solo loo xamante ne bii kuréel ahlu xidmati mii di soxna yi seen taxawaay nekk lu am solo. Jàppoo gi sëñ Moussa moo ñu jural lii, ndax bi feebar bi tàmbalee fekk na lu jiitu woon lépp ñu ngi doon liggéey, waaye bi corona bi ñëwee te ñu gis ñëpp taxaw di jàppale daara, day mel na ñun la ñuy dimbale. Loolu moo tax bañ ne wàllu set kat daa bokk ci li koy arrêté, lu tax du law, ñu jënd jumtukaay yu bari ci ay luy setal, soxna yi jënd ko ci seeni ñaar dërëm yi ñu doon dajale jox ko daara yi, muy lu am solo. Ñu ne nit nag boo nee ko raxasul, ne ko sangul, ah war nga ne ko nag sexal lii. Loolu moo tax nag ñu ne ginnaaw nag jox nañ leen jumtukaay yu ñu raxasoo ba set nag, nañ leen nag jox nag lu ñuy def seeni biir nag, mi biir bi suñu bi doon wax léegi. Loolu moo tax nag ngir jàppale leen ci loolu, jumtukaay yi ngeen gis muy ay bool yu am solo yoo xam ne fi naa sëñ Moussa wax na ko sànq, ëpp 350 bool. Ñoom soxna yi ñu jënd ko, fas yéene ko dugal ci quartier yi, ci kër yi, Ngir lépp rek boo gisee ñu mën ko mooy jàppoo gi. Bu doon ay benn benn ñoom ñi kenn ku ne fi barab lii du mën a daje. Waaye booloo gi ñu booloo ci lañ doon dajalee ko su néew te yàqu dara ci la ñuy liggéey. Jàppoo googu moo li indil tey ñu mënoon a jël lu ëpp 500 000 def ko ci madaar, mënoon a jël lim bu baree bare itam mat 300 bool ak nangam ak 50. Loolu jàppoo gi moo leen ko may. Kon yaakaar naa jàppoo googu jig nañu, kon nañ ci sax bu baax a baax a baax a baax. Tey dañuy wax ne ndimbal la ci fekk loxo la borom. Dëgg la, ñu ngi woo ñëpp, képp koo xam ne Yàlla def na ngay bëgg a liggéeyal Yàlla, kuréel boo xam ne taxaw na ngir jàppale la ci loolu mi ngi nii. Waaye ñoom nag ñaan bay sa wew tànk, ñoom li ñuy def xaaruñ ci kenn, dañuy tàmbalee ci seen bopp. Liñ fi réalisé gun lépp ñoom soxna yii ak li ñuy néew néew doole, li ñuy bari bari soxla, ñoo ko defal seen bopp. Teewul nag ñu woo ci ñëpp, ndax xam nañ ne yiw la woo xam ne ñëpp xaj nañ ci. Li sëñ bi doon laaj léegi soxna yi ci wàllu ndog yi muy lu am am solo. Wax dëgg Yàlla, koor gi ren da nga jàppoon nañ ne mooy koor gën a métti ci dongo yi, waaye Yàlla def na mooy koor gën a neex ci dongo yi. Te dara war lu ko lu dul ndigal li sëñ bi joxe. Sëñ Muntaxa, nga xam ne man damay wax ne sëñ Muntaxa dañoo wooteel ñun, ndax li mu wax cité ko benn par benn, ñun loola ci lañ nekkoon. Biñ ko siyaare jee keroo ànd ak mbooloo mi yóbbaale jumtukaay yeeg suñu weccet keroo, loolu lañ ko fa wax, xamal ko ne ko Mbàkke li ñu bëgg mooy benn dong bu mu yalwaaneti, loolu mooy suñu yéene. Benn dong bu ñu gis muy tax ak tilim bëgguñu mu amati. Mu kontaan ci loolu, bëgg ca lool. Kàddu yooyu nag jàpp naa ne bokk na ci li ko ñuluk ba tax mu waxaloo sëñ bi, sëñ Mamor, ci fu waay nekk te dee nag daara na nga koy taxaw ci wàllu dund, moo xam dund bu ñor la wala bu ñoragut, wala ci wàllu set, yooyu yëpp sëñ bi tudd ko. Kon nag loolu ñun moom nañ ko def ak laxasaay gën a dem ci kanam, ku ñuy dab dab ñu ci yoon, waaye bu ñu xaar kenn. Kon daal ci gàttal loolu laa ci doon barkeeloo.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, day mel ne jàppoo ngir jàppale daara lanu wax, waaye leeral nga ko leer leen woo xam ni itam comme nañ ko waxoon léegi rek, dana tax ñëpp xam ne kon jullit ñëpp dañoo war a def wenn say jàppoo ngir suqali diine lislaam ji, te lii ci loolu yi la bokk. Bu ko defee kon dañuy dikkaat ak sëñ Moustapha Kane ci Ahlu Xidmat. Dañoo gis fu ñuy sampe dañuy dem ci jenn daara, fekk daara jooju jokkoo nañu ak borom daara ja, jokkoo ak waa koñ ba, dem sampal leen. Ndax dañ leen sampal noonu rek dem, soxna yi dikk di fóot, di togg, di yóbbu, ñoom sëriñ daara yi ñu toog, wala dafa am lu leen ci sas te muy aw wargar?
Defe naa kenn ku nekk xam na ni luqmatun tasuddu batna jaa'iin afdalu min binaay alfi jaamiin. Loolu mooy benn tib boo def ci biiru ku xiif moo gën tabax junniy jàkk wala junniy juma. Te xoola juma nga xam ne mooy palaasu Yàlla ci kaw suuf. Moo tax nag def xam aw defin baax na ci, def ci boppam xam aw defin. Gis naa góor Yàlla guni te ci njabootu Sëñ Tuubaa gi la, nee na julli ak woor ak natt asaka ak dem màkk lépp dëgg la, ndax santaane sunu borom la, mais demande la. Demande nag sans départ mën naa am nga am, mën nga am nga ñàkk, waaye joxe ak lekk te Yàlla tax, tàllal sa loxo Yàlla teg ci la. Kon nag loolu mat a bàyyi xel la. Ah, xam naa daal ji jëf daal Yàlla bu ko saytaane dog, waaye jëf ji nga xamante ne moom bokk na ci li sëriñ bi di gën a gërëm. Te it jigéen naka jekk nii la mas di mel, mësta yeefus benn yoon. Jigéen joo xamante ni taalibe murit nga, yaa ci war a raw. Te am ak murit du waxe kese ak bi mu jar di xaw leen xasanin faxat. Sëriñ bi nee na murit du waxe kese ju rafet dong. Te it loolu léegi daa bari loolu ci biir dëkk bii. Kon nag yéen ginnaaw am ngeen xalaatu soppi loolu yi, fas yéene di doxee ci Pastef, di doxee ci loo xamante ni ngërëmul sëriñ bi man ngeen ko cee dàkk. Te kat sëñ Bay Jaxate nee na ni lii mu waxee jàppaloo gi nii, sëñ Bay Jaxate nee na comme ni ko sëñ Ibrahima waxee, nit mën ngeen a bokk lu ne te du ngeen bokk pas-pas. Waaye sëñ Bay Jaxate nee na bokkay ka bokk ak yow xol, say waxit di waxam, seeni jëfit bokk, muy sëb ceeb bi ngay gaalam. Loolu woo wooy rek mën ngeen cee nitu. Waaw, loolu woo wooy rek mën ngeen cee nitu. Dégg nga, bu ko defee kenn ku ne bàyyi xel loolu, faña bañ a doon murit boo xamante ni muritu waxu kese lay doon, jëf lay doon. Te it Moom waxaat na ni moom sëñ Bay Jaxate, kuy xëy di neexali nit ngir bëgg seeni ngërëm, xëyal di neexal Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam. Bis boo amee ngërëmam rek am Yàlla, am sama bët. Te fii nag dëkkuñu fi, fii dëkkuñu fi, ndax kat dara du fi doy. Loo sant sant ni mbas, loo maare maare ni cam, loo jaglu jaglu tawat, loo wax waxit ni selaw, loo man manit tële bis, loo tedd tedd torox. Ginnaaw nag loolu lépp am na, nañu ànd ak suñ xel mi, xel mi ni fàttali ko, mi ni fàttali ni am na gan dund guy des koo xam ne bu ëllëgee lu fa waay def, lu fa waay def du doy. Sëriñ bi wax na ko: wa arqabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw suwayatan. Nit lu mu jëf jëf jëf, buñ ko tëralee ci bàmmeel ba dekkal ko, la muy ngéejoowaat mooy jëfaat loo xamante ni nii dana ko mën a ñu may ko ab saa, ab saa la wax, pour mu jëfaat loo xam ne bu ëllëgee dana ko jariñ ca bàmmeel ba. Kon nag faxtani man baqi xum na xan mada bi xayri taaxatin walil xayrin hada. Kon nag yow, mooy li ma waxoon léegi rek, ginnaaw Yàlla maye ne la ngay talandi te tal doo ci dëkk, Yàlla maye ne la ak wér te wér doo ci dëkk. Kon boog occasionnel sa wér gi ak sa tal gi ba Yàlla dogal maanaam la taxoon Yàlla sàkk la nga dëggal ko, te mooy jaamu ko képp, te lii dara jiituwu ko ci. Leneen la ci doole ko mooy jàppalante gii. Baatu jàppalante bi dugg na ci ki nga xamee dañoo samp ca kiyam, mu bàyyi xel bala ñu ko wax sax, xam ni kat loxoy Kajoor day weesaloo. Bàyyi xel, ku la bàyyi xel ku ne war nga koo bàyyi xel. Waaw, nit ki moom wërta taxaw temm ak jariñ jëme ko ci yow ba pare yow nga toog ni yàcc olo asgor mënu ko. Ba tax na itam ñu ngay sant képp fu waaye taxaw ñu ngénte ca, fexe ba ka nga xam ne mooy sëriñ daara ci boppam taxaw temm ci kenn ku ci nekk la nga war a xam ci sa diine nga war a koo xam. Xañ na sëñ laat ñoom danañ bàyyi xel ci yoon wu gàtt woo xamante ni maanaam jigéen ji lu mag mag rek, ndax jàng du wees, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na minal mahdi ila lahati. Loo xam ne nag ginnaaw wér ëlluwa diggante fi ngay dunde ak fi ngay demee xaju fi. Kon boobaa nga bàyyi xel te nit ki lum jéemut a xam rek la dul xam, waaye lu mu jéem a xam rek Yàlla mën naa ànd ak tawfeexam. Tey dinañ xam ne nag bàyyi xel baax na, dëkk bi dëkkub diin la, tey dëkkub xam-xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Comme noonu moo ko waxoon rek, mbir mi gën a dina am solo. Day mel ne loolu yi waykat doon wax naan ku denc 100 te bés boo jàll teggi dërëm, jeex ga da lay bett. Waaye kon day mel ne jeex googee ñu ngi koy bàyyi xel bu baax ci comme ni nga ko waxee léegi. Bu ko defee kon dañuy sant bu baax ci tontu yu am solo yi nga xam ni mi ngi ñëw, ba gis nañ ni mbooloo mi nga xam ñi fi ñoo ngi fi teew ci ay benn benn nga xam ñoo jël si liggéey bi, kenn ku nekk gisaan nga ci sa bopp. Waaw, bu ko defee ci kàddu gu Sëñ Abdou Lahad dañ ci dellusiwaat rek mu nekk lu gàtt, te mooy ndax Sëñ Abdou Lahad ndey daara rek moo war a am wala ndey daara dafa war a am bàyyi daara am?
Waaw, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Noonu rek la war a demee, ndax mooy li sos lislaam bi. Ndax mën nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la moo doon donga bi, waaye moo doon bàyyu daara ji. Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha moo nekkoon ndey daara ji. Kon ñaar yooyu ñoo war a ànd. Dafa mel ne nag soxna yi ñoom, inna kaydakunna azimun jooju, seen pexe dafa rëy, dafa làmb lu bari. Liggéeyu lislaam bu jóg, ndax booy xool lislaam, ki njëkk joxe ruuxam jigéen la, ki njëkk ànd ak yéen sallallahu alayhi wasallam dëgëral ko jigéen la. Xëy na loolu moo leen topp ba tax seen taxawaay yu am solo yi ñu koy def. Xëy na sëriñ si itam di bàyyi li leen Yàlla teg ci ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, góor yi ñooy taxawu jigéen ñi. Loolu war naa feeñ ci kon ci ne fu ndey am fu ne bàyyi fa waroon a jiitu, bàyyi fa war a jiitu. Kon nag baayu daara yi, ni ko sëñ Moustapha waxee, ñu ngi leen di soññ bu baax a baax a baax a baax, ñu xam ne àdduna moom ay xët la rek, set nga wëlbatiw xët, te bu yàggee xët yi jeex. Kon fexe ba xët buy dem yóbbaaleel la nga bind ko mu fees dell ak yiw, da ci am solo lool. Loolu mooy bis yi, bis yi moo jur weer yi, moo jur at yi. Kon bis bu nekk buy dem, la sëñ Abdou Lahad waxoon na Sëñ Tuubaa daa fexoon ma jant bu ne buy dem mu siir sarsel ko, buy dem yóbbaaleel ko ko, waxuma la def ci la la war képp. Kon joxe dépasse ak nangam nangam yooyu, loolu xëy na mooy warte fi la Yàlla waralal. Waaye nag si sars boo ko déggee da ngay sëf Jumtukaay bi lu ëpp la nga xamante ne bi moom lañ ko waralal. Kon nag yi def ay nawaafil mi ay ndollent yoo xam ne da lay jural yu baax, te loolee mooy tax nga dem ba am nekk di nopp suñu borom, di kàddoom, di léppam. La la koy may dëgg-dëgg mooy gannaaw ba defee farata yi ba àggal nag ngay def nawaafil yooyu te mooy ndolleen yooyu. Kon nag ñi ngi woo mbooleem jullit ñi, mbooleem góor ñi, ñoom itam ñu taxaw baax ci wetu daara yi, taxaw ci wetu soxna yi, dëgëral leen ni leen ko suñu borom subhaanahu wa taala digale. Rawat na sëriñ daara yi, ni ko Sëriñ Moustapha waxee. Sëriñ daara yi toujours dama leen koy faral di wax, nañu jàpp bu baax a baax. Njàngale mi baax na naam, ndax li ñu suñu borom dikk te jaaree ko ci yoon sallallahu alayhi wasallam, mu ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, gën ci yéen mooy ki xam alquran ba noppi di ko jàngalewaat. Dëgg la naam, waaye teewut nañu taxaw ci wetu soxna yi bu baax, jàppale leen ci liggéey bii, te mooy safoo leen, gunge leen fépp fu ñuy dem. Lay tax dem nga jàppandi ak ñëw ga, loo ci mën nga def ko. Wàllu seen diine lu ca manqué, loo leen ci mën a jàppale nga jàppale leen ko ci mottali. Kon defe naa loolu warteef la wu am solo woo xamante ne bii ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, te incha Allah danañ ko bàyyi xel. Kon daal jëf ji nekk jëf ju am solo, ndax Yàlla ngeen di jox, Yàlla ngeen di jox, te yoon salaas daa waxoon ne Yàlla ku teey la, tey du nangu lu dul lu sell. Loolu moo tax te nee na sarax bi boo ko yëkkatee di ko jox ki nga koy jox, balaa tege ci loxoom, sama loxo man Yàlla ci leen njëkk a tege ba noppi. Ah, li ngay teg ci loxol Yàlla nag war nga koo fonk baax, bu ëllëgee bu la ko Yàlla fayee doo sëgg, doo rus. Loolu moo waral ñoom sell googu, moo tax ñu wut bool yu sell yii, bool yu bees taq yi, fas yéene ko teg fa seen wetu cin, fu ñuy tibb fu ne seen kilifa ya ñu tibbaaleel fa dongo bi. Muy jëf ju sell ju am solo joo xam ne ku ko dawal sa bàmmeel, bu ëllëgee boo ko fekkee doo rus, te itam ñëpp dañ la ca ñee. Kon nag Yàlla ñu ci Yàlla gën a jàppale, Yàlla ñu Yàlla dimbale ba lépp loo xam daal ñu ngi koy woote ci lu baax, Yàlla nañ ca jiitu, Yàlla buñ ci kenn ëppale itam. Kon daal ñu ngi sant mbooloo mi fi teew ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Sëriñ Muntaxa Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ndax li nga xam ne moom lay soññee moo ci jiitu ñëpp. Moom soññewu ci wax képp, daa njëkk soññee ci jëf, ndax ku ne xam na ne bi mu nekk gur xalifa sax da daan def ay bis, at mi dana ji bis boo xam ne da koy terale borom xam-xam yi, dajale leen dafa ay teraanga yoo xamante ne bii ci teraanga yi ñam la ak teraanga yi laabire yu am solo yoo xamante ne bii ñëpp danañ ci gis seen bopp, ñëpp gën a góorgóorlu. Bi ko Yàlla joxee xilaafa gi itam mu gën koo dëgëral bu baax a baax. Xam nga ne liggéey bépp ci xam-xam la ko jëmee. Gis université bii fanweeri milliard ak nangam mu yëkkati ko fas yéene koo defal Sëñ Tuubaa ci xam-xam, ku ne xam ne kooku wane na aw yoon. Kon nag bu soññee ne damaa bëgg ñëpp jàppale daara yi, kenn ku ne fa nga nekk, daara ya nga dendal, loo ca mën nga di ko def, loola yaakaar naa ne kon woot la boo xay ne ñëpp war nañ cee wuyu. Te mel na ne it nit ñaa ngi koy dégg, ñu ngi sos ay kuréel fu ne ngir fas yéene jàppale daara yi. Kon nag ñun ñi nga xam ne fekkoon nañ ci, nañ dem ca kanam bu ñu kenn dab. Yàlla ñu Yàlla dimbale. Barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Day mel ne xam naa ne àgg nañ ci jotul jataay bi. Bu ko defee dañuy jox sëñ Moustapha Kane, moom it xam naa ne moo indi kàddu gu tëjam. Waaye balaa boobu it dañuy sant bu baax mbokk yi nga xam ñoom lañ àndal liggéey bi, te mooy suñu mbokk soxna yi nga xam ni ñëw nañ, nga xam ni ci li nga xam ni moom lañ wax ni moom la ñuy moytuloo, wax nañ ni ñu bàyyi ab dajaloo, waaye Ahlu Xidmati sukkandiku ci loolu, kuréel bu ci nekk mu woo ca kenn, te mooy ko ko jiite, mu ñëw wala mu yebal ndawam, bu ko defee mu dikk ñu jox ko liggéey bi. Bu ñu demee ñoom xool nu def ba àggale liggéey bi ci mbooloo mën dëkkal ñëpp. Bu ko defee ñu ngi leen di sant bu baax ñoom suñu bokk soxna yi, te di leen ñaanal suñu boroom teg fi ñoom loxo, barke Seexul Xaddim, te boole ñu ci ñun ñi itam. Bu ko defee kon sëñ Moustapha, kàddu gu ñëw ju.
Ok, ñu ngi dellu di leen sant rek bu baax a baax, te ñaan suñu borom mi nga xamante ne na inna Allaha la yudiu ajral muhsinin, Yàlla du sànk payu kuy def lu rafet. Pay maanaam seen def yi, seen jëf yi, Yàlla na leen ko Yàlla yégal foo xamante, yégalal foo xamante ni fa yàq yëggut la, te boo lëggee ngeen bokk ca taalibe Sëñ Tuubaa yami bàkkoo. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Bu ko defee kon dañuy jox sëñ Abdou Lahad bu moom it mu jox ay kàddu yu mujj.
Ñu ngi sant bu baax académie ak sëñ Muntaxa Njaay Ci liggéey bu am solo bi nga xam ne may na ko kuréel gi di Ahlu Xidmati yi ndey daara yi ci ak itam di sant bu baax waa Benno FM jële sëñ Mortala ak sëñ Maxtaar Jóob mi nga xam ne moom la fi yabal, moom itam muy ku am yéene ci liggéey bi. Ñu ngi koy sant, ñaan Yàlla seen jumtukaay yooyu Yàlla na ko Yàlla gën a jëme kanam bu baax a baax a baax a baax, mu gën a mën a yàgg liggéeyu lislaam. Di sant ni ko suñu Musaa waxee, suñu mbokk soxna yi, sant leen bu baax, ndax bu ñu leen woowee ci lii wuyu si ngeen te gën cee sawar ñëpp. Kon Yàlla na Yàlla kàttanal, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, Yàlla na Yàlla yokk seen wér, yokk seen barke, ba lii ngeen def ngeen njaboot gi ñëw aw leen ci lu yàgg yàgg yàgg, ngeen gunge leen ci barke Sëñ Tuubaa mu baax mi. Ñu sant bu baax sëñ Moustapha Kane, sëñ Abdou Salaam Dieng, sëñ Xaadi Jaxate, waa mboolem daara alxuraan yëpp ñu ngi leen sant di leen woo ci lu mel nii. Ñu xam ne dëgg la, kenn ku ne defee sa mbarab di def la ngay def am na solo, waaye nag booloo gi yaakaar naa moo gën a neex suñu borom. Kon na ñëpp ànd booloo nekk benn, loolu dana tax la sëñ Abdou Lahad waxoon, nee na matt mi moom ay benn benn la woon, waaye nag nañ booloo ba mu def ko aw say, ba fu ñu nee ko cirib fi buntu waree ubbi ko ubbi ko. Kon suñu àndoo nekk benn rek, lépp lu ñu bëgg suñu borom danañu ko defal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Moustapha Diop, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee ci kuréel gi, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu lépp. Kon daal ñu di wax ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Moustapha Kane, waaye jërëjëf sëñ Abdou Lahad Jaxate. Ñu ngi am mbégte bu baax di wax ni sax loolu sëñ Moussa ko doon wax naan naxam taal bu Yàlla taal Sëriñ Bamba wut ma tam loo koy fay amul jugleen taxan yët ko Moustapha. Day loolu day feeñ ci Ahlu Xidmati, ndax képp koo xam ni sa li la sa borom dénk jóg nga wuti ko ci loo xam ni wutoo ci dara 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 daray bànneex, lépp lépp da nga ko dellowaat. Alhamdulilah, loolu jar naa sant Yàlla bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.